Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen nuyu seen tur ak seen sant, mag ak ndaw, kilifa diini yi, kilifa aada yi. Seen émission bu mag bi di Chronique Sport, di wax ci football, ñu koy amalee fii ci Solution TV, ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdoul Khadr. Ay ndaw yu xariñ taxawal ko, Laat Maram Meng nekk ca bopp ba ak équipe bi mu àndal yépp, ñam Pape Thiam ak ñi nekk ci réalisation beeg technique beeg yépp. Tey ñu nam ma waxtaanee ci Euro bi, nam ma waxtaanee ci championnat bu Sénégal, nam ma waxtaanee aussi ci match bi nga xam ne moo doon dox ci diggante police ak presse bi. Mu nekk acte bu noble boo xam ne commissaire Thiombane bi nekk Ndaamaatu moom moo ko dirigé woon, ànd ceeg Marema Diop bu RFM ak site internet yépp. Ñu ngi leen di sant yéen seen mbokki internet yi, dee leen ñëw fii ci Solution TV, ngeen ñëw def seen bande annonce wala seen i publicité, ndax ñu xarañ ñoo fi nekk, mën seen liggéey, gëm seen bopp. Di ñaan rek Yàlla def ci jàmm ci site bi, ay xol yu ànd jiboo, bokk ndey bokku baay. Championnat bu Sénégal, Teungueth FC moo nekk ci bopp bi, joué nañ tey 20e journée. Génération Foot topp ci, Pikine topp ci, ndax tey booy xool Teungueth FC dóor yi métti la dóor FC Douane 4-0. Dakar Sacré-Cœur demoon fële ca Ziguinchor, fekkante faak Casa Sport, Casa Sports dóor ko 5-0. Nga gis ASEC bu Njàmbur ñëw dalal ki nga xam ne moom mooy Jàmbaar FC, Jàmbaar FC dóor ko 3-0. Bu dee ci Ligue 2 bi, équipe bi nga xam ne moom moo jiitu di Guédiawaye FC Club, tegu ci Linguère bu Saint-Louis. Ñu ngi ci 20e journée bi pour jéem a yéeg première division. Champion d'Europe, buñ ko waxee saa su nekk xel yi day dem ca Europe bii. Euro 2020 lañ ko mën a wax. Corona bi nag moom mooy yàqoon lu bari, ñu indi ko ci 2021 bii nga xam ne moo Coupe du monde daanaka benn at képp la ñuy rawantee, parce que moo Coupe d'Europe 2 ans lañ doon rawantee. Champion d'Europe bi ñi ngi ko organisé 1960 fële ca France. URSS moom moo njëkk a jël coupe bi. Actuel moom moo tudd dëkk boobu Russie, ñoom ñoo ko njëkk a jël en 1960. Boobu ba léegi nag ñu ngi daw ci trophée pour am deuxième, benn yoon lañ ko mës a jël. Équipe bu ëpp lim jël Euro bi du kenn ku dul Allemagne, jël na ko trois fois, di ñetti yoon. Beneen équipe bi ci tegu di Espagne, ñoom tamit jël nañ ko ñetti yoon. France jël ko ñaari yoon. Équipe yi amul chance pour jël ko di Angleterre, di nga xam ne moom ñoom def nañ lu ne ci football ba tey ñu ngi dox ci gannaaw trophée bi, ak équipe yi nga xam ne mooy Belgique. Bu dee Hollande jël nañ ko en 1988, seen équipe bu rëy bu dooree boobu noonu. Bu fekkee ne surprise amoon na ci Euro bi, Euro 92 la, ndax boobu équipe yu bëri qualifié woon nañ, Yougoslavie qualifié woon, waaye li problème seen dëkk dafa amoon guerre, te Danemark ñoom bokkuñ ci woon ci qualification yi. Ñu woo leen na leen kaay leen remplacer Yougoslavie pour ngeen jéem a mottali tableau bi. Bi ñëwee nag def surprise bu rëy boo xam ne parce que joueurs yi dañoo nekkoon vacances, ñu dajale leen ñoom ñëpp, si lañ éliminé ay Belgique, si lañ éliminé France. Li final bi ñu dajeek Allemagne dóor ko 2-0. 92 googu nag ñu def loo xam ne kenn mësu ko def ci histoire, jël coupe bi ñu waa Danemark. Boobu mooy seen trophée boo xam ne moom lañ mës a am ci Europe. Nga delluwaat ci 2004, Portugal organisé coupe bi, ñoom Chris ñoom ñoo fa nekk ak ñoom Figo. Ci match ouverture bi li gën a yéeme, Grèce dóor leen 1-0. Ñu demaat dajawaat final, Grèce yéen waat coupe bi, jël leen dóor leen 1-0. Mu nekk loo xam ne surprise bu rëy rëy la ci Euro 2004 googu noonu. Waaye ci kaw Espagne moom jël na coupe bi 2008, jël ko 2012, gardé trophée moom rek moom moo ko fi defagum ci histoire. Ñetti coupe la am, parce que mi ngi ko jël en 1964, jël ko 2008, jël ko 2012. Ba pare jamono jooju dafa jëloon Coupe du monde 2010, ñëw enchaîné jël 2012 ci Euro bi. France aussi defoon na ko ca jamonoy 98, jël Coupe du monde, dóor Brésil 3-0, ñëw doo jël Euro bi 2000, dajeek Italie. Match bu neex neex boo xam ne David Trezeguet dugal fa bii bu rëy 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 ci prolongation bi, nga xam ne jamono jooju noonu équipe bu njëkk a dugal rek daanaka da ngay gagné. David Trezeguet di joueur bu mag boobu, di attaquant bu Juventus boobu, dugal fa bii bu rëy bu ñëpp di coow boobu, mu nekk deuxième trophée bi nga xam ne France am na ko. Italie aussi depuis 1968 lañ gëj a jël Euro bi. Euro bi nag dafa spécial ren ndax corona bee tax. Ci 11 pays lañ koy joué, ci 11 stades yi wuute. Italie am na ci match yoo xam ne moom moo koy dalal, Allemagne am nañu match yoo xam ne ñoom ñoo koy dalal, fële ci Angleterre rek am na match yoo xam ñoo koy dalal, waaye final bi Wembley lañ koy war a joué Euro 2020, ñu koy Euro 2021.
Même sax ci li nga xam ne moom mooy fële nga xam ne mooy Pays-Bas di Hollande, am na match yu ñu fay joué. Ca Danemark, ci Copenhague, am na match yoo xam ne ñu ngi ko fay joué ak ci Hongrie. Mu nekk Euro boo xam ne lu musta am la, parce que Euro yi njëkk ya daanaka benn pays ñoo ko doon organisé wala ñaar. Am quatre équipes la woon, mu dem ba huit équipes, mu dem tey ba 16, mu dem tey jii ba 2020 bii ñu nekk, 2021, mu nekk 24 équipes. 24 équipes la Euro bi daal di am. Ñu ngi ko créé nag ci 1960. Boobu ay quatre équipes la woon, ay huit équipes, dem tey ba 16. Fu ñu ko njëkk a jëlee spécial mooy ci Euro 2016. Ki nga xam ne moom mooy Portugal profité ci mbir mi, daal di jël coupe bi, parce que mu ngi pare meilleur troisième. Meilleur troisième yi dañu leen ci indi ay leeral, parce que tey 24 équipes la, mais dañuy jël 4 yoo xam ne ay meilleur troisième poule bu ci nekk, parce que 6 poules la, poule bu ci nekk 2 2 moo cay génn pour qualifier huitième de finale. Waaye dañuy jël ñeenti équipes yi gën a xarañ ci meilleur troisième, daal di qualifier direct pour huitième de finale. Kon nag mbokk yi, dinañ ñëwaat pour waxaat ci Euro ak yeneen match yi. Li des moom mooy ko match bu doxoon ci diggante police ak presse bi, mu nekk loo xam ne lu rafet rafet la, ndax xol yi xëy na doon na jug ci diggante presse bi ak police ni ñuy doxalee, parce que police dafay nekkal ngir askan bi. Image yi ñu ngi noonu, ngeen koy da ngeen koy gis sax laa wax ci sunu site bi, Solution TV, di image yu rafet yoo xam ne commissaire Thiombane mu nekk Ndaamaatu ak commissaire Bassirou Sarr, ñoom ñoo créé match boobu noonu, ak ki nga xam ne mooy Marema Diop bu RFM, ak aussi tamit site internet yëpp. Bu ñu ko waxee Solution TV, daanaka ñëpp la ñuy wax. Mu nekk match bu neex, police mujj gàddu ndam li, dóor ko 3 bal ci 1, muy 3-1. Waaye loolu lépp ci fair play la, ci doxalin, ci lépp, ci technique. Match bu neexoon boo xam ne ubbi ko woon na, ñu joué woon ko fële ca terrain gaar ba mu nekk ca Mbàkke. Public bi aussi ñëwoon nañ. Nga xam ne police dafay nekkal askan bi, police dafay nekkal population bi yëpp. Match bi nag nekkoon na match bu neex, mooy image yooyu ngeen di gis mu bal bi doon na daw techniquement. Vraiment am na ci ñoo xam ne aussi mën nañ football, ku ci mel ne jaxe bi day suivre li nga xam ne moom mooy site bi, Major Sidi Gueye aussi day suivre li nga xam ne moom mooy site bi, ak Ousmane Yade nekk ca police bu Guy Mbind, doomu ndeyu Pape Thiam, nga xam ne ñoom ñaar ay xarit lan. Vraiment tamit day suivre site bi. Nga xam ne tey police nekku fi ngir noonu askan bi, askan bi tamit nekku fi ngir noonu police, parce que lii bu ñu ko defee lu rafet la, nekk na loo xam ne macha Allah day boole, nekk na loo xam ne day jaxase diggante famille ak famille, ndax police def police sociale la ñu wax ci Touba gii, société spatiale lay doxee, waaye dem na ba police bi dafa nekk ci biir askan bi, dañuy dëkk ci biir askan bi. Mu nekkoon match boo xam ne kon jaaraama commissaire Thiombane, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax, ak major Sidi Gueye mi nga xam ne aussi bokkoon na ci ñi ngi organiser mbir mi, ak Marème Diop ci RFM ak site internet yi fa nekk, moo xam ñëpp teewoon nañ fa, ak commissaire Bassirou Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Gueye, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kon mbokk, loolu lañ leen indiloon seen match boobu diggoon doxoon diggante police ak presse bi, police mujj ko dóor 3-1. Ñu ñëwaat fii di leen wax ne jamono yii di ñëwaat dinañ gën a waxtaan ci yeneen i match, yeneen i championnat Sénégal ak Coupe d'Europe bi nga xam ne moom moo xew ci jamono ji, moom la ñëpp tey di suivre ci Sénégal, Afrique, ci àddina bi yépp. Kon nag ñu ngi leen di dox daje ba semaine bii di ñëw, ñu gën cee wax, gën a wax, concentré wu ci li nga xam ne moom mooy Euro bi, concentré wu aussi ci championnat Sénégal, ndax six journées rek moom moo des. Six journées yooyu des nag, mbëkkante gu métti dina am, ndax Teungueth FC moom moo jiitu ca kanam, am 41 points, tegu ci li nga xam ne mooy Génération Foot, waaye Pikine ci boppam da koo desee match retard, te mook CNEPS Excellence ñoom ñoo war a football. Dakar Sacré aussi mu ngi ci kawam ak FC Jàmbaar bu Saly, ndax FC Jàmbaar bu Saly dóor na Dakar Sacré-Cœur 3-0. Nga gis Casa Sports ñu ngi yokk seen doole, ndax tey jii dóor yi méttee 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 métti lañ jàpp dóor ko. Nga xam ne tey Dakar Sacré-Cœur ku waxoon da nga jël 5 buts à 0 ci benn journée, da koy weddi. Nga gis tey jii AC Ndiambour, FC Jàmbaar bu Saly moom moo ko dóor. Nga gis Douane tey jii Teungueth FC dóor na ko 4-0. Kon moo lay wax ne championnat Sénégal am na ay buteurs, am na ay footballeurs yoo xam ne tout le temps dañuy wane seen bopp. Kon nag équipe nationale, lu may wax mooy ci Aliou Cissé coach bi ak fédération bi, nañuy xool ci joueurs locaux yi, au moins ñu may leen seen chance, comme ni ñu ko mayee Seydou Ndiaye, may ko Pape Sarr mi nga xam tey jii tey mi ngi Europe ci Lille di fa football, di fa def lu dara jarul. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indiloon seen Solution TV ci chronique sport, ñu koy defee fii ci immeuble Soxna Wuli Kebe. Ñu ngi leen di nuyu internet yëpp, di leen jaajëfal, ñu leen wax ngeen kal ko tous les mardis à partir de 20h30 jàpp.